Boo xam ne nga leeral ñu ci tuuti, muy lu jëm ci programme bu bees bi nga xam ne Touba TV dina ko amal ci 2025 bi, lan lañ ciy xaar en tant que directeur du programme?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Waaw, loolu day xëy na lu mënta ñàkk la, ndax mbir muy dox mu ne day laaj saa su ne ak dolliku. Rawatina nag mbirum Serigne Touba nga xam ne saa su ne wa fi kulli shahrin zaydu ribhi.
Wa fi safar.
Ma nga xam ne saa su ne day dolliku. Te lii mbirum sëriñ bi la, ndax jëwrin Alaaji Mbàkke Fay mi ko taxawal, genn jublu rek la ci am, mooy fexe ba message universel bi fi Cheikhul Khadim indi, ñi ci war a jot ñëpp jot ci. Te xam nañ ne fi àdduna toll, dañuy wax ne ñetti pouvoir yi nga xam ne dañ koo xam sax, dañuy sàkk quatrième pouvoir boo xam ne dañ naan mooy presse wala mooy communication. Kon fi àdduna toll, lépp lu waaye war a jàllale rek, faw nga jëfandikoo loolu. Te boo xoolee, ñoom dañoo am mission boo xam ne mooy la rôle yonent yi doon jouer. Man nga ne léegi fi mu toll nii, média bi wala presse bi dañoo war a jël bar place yooyu ngir jàllale li nga xam ne mooy tax nit ñi defaru àdduna ak alaxira. Te sëriñ bi it, ni ko ñëpp xamee, njariñ la loo xam ne xéewal la gu sunu boroom baaxee àdduna, xéewal la gu sunu boroom baaxee humanité, xéewal la gu sunu boroom baaxee képp ku bëgg lu baax wala képp ku bëgg a jariñu. Njariñ loola nag wala xéewal googu yemut sax ci maanaam ñi nga xam ne da ngay mën a wax ne ay jullit rek lañ wala ay taalibeem rek lañ, ba ci sax koo xam ne xëy na yow ak njullit mën na laa bañ a ñor sax, teewut am na luñ la mën a jox loo mën a jariñoo ci sëriñ bi, loo xam ne dana la jariñ ci sa àdduna. La mu waxoon ne ku fi dikkul ngir ëllëgit, ñëw fi ñu defaat la sa tey rek, jar na njëkkante no. Njëkkante googu nag moo waral liggéey bi. Ñu ci ndokkeelaat bu baax ki nga xam ne moo jiite loolu, di jëwrin Alaaji Mbàkke yu Fay mi fi nekkal sëriñ bu mag bi, nga xam ne moom moo fi nekkalaat sëriñ bu mag bi, lépp di lenn rek, mu jiital ko ci mboole murid yi nekk ci région de Cap-Vert bi yëpp. Ñu ko ciy ndokkeel bu baax. Muy loo xam ne nag kon buñ nee sëriñ bi dafa indi njariñ, njariñul doomu aadama nag, mën nga ne kon day màcc jëm ci wet yëpp. Loolu moo tax boo xoolee doxaliinu Touba TV, loolu rek la. Mooy day seet lépp loo xam ne rek dana jariñ mbindeef yi, dana jariñ réew mi, dana jariñ rawatina jullit yi ak taalibe sëriñ bi, mu nekk ci. Mooy ndax buñ nee lislaam, xam nga lislaam moom day lu yaatu loo xam ne li tubaab naan profane amu ci. Maanaam nit ki léppam mën nga ne dafa war a yàllaa, ba ci jëf yi nga xam ne sax jàpp nañ ne jëfi aada la. Ndax fi mu ne ñun réew mi dañ koo tëggee noo xam ne dañoo fexe ba dugal ci boppi nit ñi loo xam ne bokkut ak li war ni ab jullit war a mel. Maanaam fi mu ne dañuy, boo xoolee liñ buñ naan la état laïque, dañuy fexe ba discerner diggante diine ak lu dul diine, nga xam ne dañ koy taqale. Bu dee ci ñun nag ñi topp sëriñ bi wala ñi topp diine lislaam d'une manière générale, loolu amu ci. Jullit bi moom léppam diine la, léppam diine la. Loolu moo tax télé bi it lépp lu muy def it da cee sàmmonteeg fa ca diine yam mu yam ca. Danañ wax politique, gis nga émission bi jàll léegi.
Sëñ Cheikh Thioro lañ invité woon léegi.
Ñi ñu invité woon, ñi ngi doon wax ci discours bi nga xam ne président de la République def na ko, jëmale ko ci askan wi, mu concerne ñëpp. Loolu kon ku ne war nga cee mën a am taxawaay, xool ba xam société bi lii président wax fan lañ ci toll wala fan la leen jëme, diine ji ban projet la leen tëralal, daara yi ban projet, soxna yi, xale yi, et cetera. Donc loolu lu yitteel jullit ñëpp la, lu yitteel Sénégal gépp la tamit. Nga xam ne loolu mooy li yonente boo xoon rek ne ku yittewoowut mbirum jullit ñi bokkoo ci nun. Kon loolu moo waral ñun dañoo war di yittewoo loolu di ci wax. Naka noonu tamit lu jëm ci wàllu société mënta ñàkk, am na fi émission yoo xam ne ci loolu lay jëm. Boo jëlee lu mel ne émission dëkkin, nga xam ne moom looloo ko tax a jóg, day wax ci wàllu société, wax ci nit ñi ni ñuy dundee ci seeni famille, ni ñuy dundee ci seeni biir kër, ni ñuy dundee ci seeni barabu liggéeyukaay, lépp lu laal mbir mooma rek danañ ci waxtaan. Naka noonu tamit lu jëm ci ndaw ñi, waaj nañ ci émission yoo xam ne ngir waajal ndaw ñi, ndax fi àdduna toll dañoo gis ne li gën a efficace ci wàllu liggéey foofu la. Te boo xoolee tubaab yi, Li ñuy jàllale Occident ak fi àdduna toll ak yu bon yi ñu bëgg a jàllale lépp, foofu la ñuy jaaree ci ndaw ñi. Nga xam ne léegi xale bi dana toll foo xam ne bu nekkee ci bas âge ni ñu koy waxee, fa la ñuy dugalee ci moom gëm-gëm yoo xam ne daf koy màggaale, te loolu mën naa bañ a doon lu diine gërëm. Loolu nag su boobaa day doon nécessité, maanaam day doon lu jàmp loo xam ne ñooñ diine it wala ñi nga xam ne lu baax ñor na leen tamit ñu gaaw profité ci ñoom tamit foofa ñu fexe ba tëral fa programme boo xam ne ginnaaw dañoo gëm ne l'islam matale na, te dañoo gëm ne li sëriñ bi indi it ngir ñëpp la. Su boobaa ñu xool ndax ju xadaayil xaaj ba ko sëñ bi bind, man nga ne daanaka ndaw ñee tax. Tazawur sixaar man nga ne ndaw ñoo tax. Léegi nag problème mu contextualiser boobu, problème boobu la ñu bari am. Loolu nag faaw ñu liggéey ci ay jéego yoo xam ne danañ fexe ba jeunesse bi, ndaw ñi xam ne kat sëriñ bi kat yitte woon na seeni mbir, fii la leen bëgg a jaarloo, ñu xool nu mu dëppook jamono, ñu fexe ba message boobu mu dugg ci ñoom ba nga xam ne leneen lu ñëw du leen mën a fëkk. Moo tax am na ci jotaay yoo xam ne émission yoo xam ne loolu rek lañ ko jagleel. Naka noonu tamit lépp loo xam ne day tax nit ki diineem yokk, lu mel ne émission bi sëñ Xaadim Jaay tasawuf di def, lu mel ne émission bi sëñ Moustapha mii di def nga xam ne day dolli pas-pasu taalibe yi ci sëriñ bi, lu mel ne émission bi nga xam ne teew mi yaa ngi ko fi def ci wàllu mbindum sëriñ bi. Loolu lépp lislaam la, mooy la sëñ Mourtala doon wax rek, buñ nee sëriñ bi mu ne mooy lislaam, te sëñ bi mission bi ko fi indi woon mooy yeesal diine yi lislaam. Kon loolu lépp rek day dugg ci biir, te loolu lépp lu ñuy théoriser ci àdduna, développement personnel ak développement nangam ak lépp day dugg ci biir. Kon yooyu yëpp tamit ci waajtaayu programme Touba TV ci la bokk. Jamono yi nga xam ne ci lañ nekk, maanaam li tubaab naan environnement, maanaam kéew wala lu jëm ci yu mel noonu, nga xam ne nit ki daf koy soxla, lépp loo xam ne rek nit ki daf koy soxla ci dundam, ba ci sax ci wàllu habillement, ci wàllu colin, ci wàllu doxalin, ci wàllu dëkkiin, ci wàllu dundiin, ci wàllu environnement. Gis nga rek bu yàggut ak projet boobu nga xam ne Touba ci kanam am nañ ko ci ndigalul sëñ Mountakha, ci fexe ba Touba ñu reboiser fa ay jëmbati garab nangam ak yooyu yëpp luy dundal jamono ji la bokk. Te it nag Yàlla bind ko ngir neen. Kon loolu nit ki def cee war a am xam-xam bu wér ba nga xam ne loolu yonent bi waxoon ne la garab sax boo ko dee dagg dafa war a am yilla ju tax xeet yu mel noonu. Moo tax tamit Touba TV waaj na émission yoo xam ne ci xeet yu mel noonu lay jëm ci wàllu environnement ak yu ne mel. Naka noonu tamit nit ki nga xam ne léegi daanaka mën nga ne kenn génnatut, waaye ku nekk yaa ngeeg média ci sa kër, waaye ku nekk it yaa ngi suivre bëgg xam li xew ci àdduna. Donc kon su boobaa nit ki mën nga ne day soxla information. Gis nañ fii émission bi nga xam ne yéen a ngi ci di ci def lu am solo, mooy émission matinale bi tudd Dal Jàmm. Loolu rek moo ko tax a jóg, ndax loolu sëñ Muntaxa waxoon ci mbirum journaliste ci lañ inspiré wu kat xalaat ne kon Touba TV kat dëgg la, lépp diine la, waxtaane sëñ bi lépp soxla nañ ko, waaye it ñi ngay waxal ay citoyen lañ ñu dëkk ci réew mi, am yu ñu war a xam. Kon jaadu na ñu eggale leen ci ñoom xew-xew actualité li am ci réew mi. Su ko defee ñëpp xam ne kat Touba TV kat mi ngi joxe ay information, waaye tamit di ko dëppaleeg li nga xam ne mooy principe am, principe bu diineem, principe bu murit. Loolu nag mooy particularité bi. Beneen ba it mooy dëkk bu mel ne Touba nga xam ne fi mu toll ci réew mi, ci bërki dem rek maa ngi gis nga di ko wax ci statut bi mu war a am ak ni mu toll ba ci zahir rek boo koy natt mooy fi ëpp ay nit ci réew mi mën nga ne. Donc kon foofa ña fa nekk ñooy gën a mën a yittewoo ay jumtukaay yoo xam ne mooy tax seenu nekkin am stabilité. Foofa dañuy soxla information yu bari yu fay jóge te xëy na duñ ko xam, ndax léeg-léeg am réew, ab dëkk dina ci baax ngir nga man koo saafara mooy nga xam ay jafe-jafeem. Su boobaa Touba TV day liggéey ci loolu ci émission matinale yooyu, fexe ba saa su ne di indi actualité yi xew Touba. Am na rubrique boo xam ne sax noonu la tudd, Actu Touba, nga xam ne lépp lu concerné Touba ak liggéeyu sëriñ beeg xeet yooyu yëpp, information bu ci am yéen a ngi koy liggéey, ci liggéey lu am solo di ngeen ko fi indi, wane ko ñi ko war a gis gis ko, ba nga xam ne kat bu ëllëgee gis nga ndox mi. Débat nañ ko fi lu yàgg, lu bare bare bari, gis nañ taxawaay bi nga xam ne moom la ci état bi fas yéenee def nii. Ñu koy ñaan, ñu leen di ñaanal Yàlla mu eggale ko jàmm.
Amiin.
Donc kon yooyu yëpp ci mbir moomu la dugg. Naka noonu mën nga ne lu concerné wàllu soxna yi ak seenu dundin, seenu doxalin, am na ci émission yoo xam ne ci xeet yooyu la jëm. Yoonu murit wax naa ko yooyu yëpp. Donc daal man nga ne yu baree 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 bari la yoo xam ne lépp loo xam ne rek nit ki dina ko soxlawoo ci ak dundam, émission yu am solo mi ngi fi. Yii day na yokk seeni pas-pas, yii dina yokk seen diine, yii dana yokk seen maanaam développement personnel wala boog seen doxalin ci àdduna Ci wàllu liggéey yi am na émission yoo xam ne entrepreneuriat, xeet yu mel noonu, lu mel ne diwaan bi sëñ Hamidou Diop di def, nga xam ne moom tamit ci yooyu lay dugg. Donc kon daal li ma ci jublu
programme axastu min dunyaahu
zaadi ma ngoog. Waaw, kon jublu gi it mooy su boobaa it rek ñi nga xam ne ñoo koy seetaan it ñu xam ne kon télé bii kat moom li ko tax a jóg mooy lii.
Macha Allah.
Mooy fexe ba ni mu tudd rek, boo xoolee slogan bi, la télévision qui nous rassemble. Mooy loo xam ne rek dafay boole askan wi, boole réew mi, boole ñëpp ñu nekk benn, ba noppi nag ñu am weneen gisiin, maanaam weneen gis, nouvelle vision boo xam ne dañuy xam ne kat kii am na orientation fu mu jëm, te lépp day tegu ci xam-xam, lépp day tegu ci dëgg ak lu dëggu. Su ko defee tamit képp koo xam ne it rek bailleur yeeg ñi nga xam ne dañoo bëgg publicité ak yooyu yëpp ci dund gi la bokk, ci yëf yi la bokk. Nit ki rawatina ñi nga xam ne ay mbokki taalibe lañ, te it nga xam ne daanaka réew mi mën nga ne li fiy dox lépp, boo xoolee ñi ñuy tuddee milliardaire ñi ci ëpp mën nga ne taalibe Sëñ Touba lañ. Ñooñu ñëpp it nag Touba TV ubbil na leen ay buntam, te ñu xam ne ñoom ci kër gi lañ bokk. Ku ci nekk, ku nekk rek lépp loo am ci produit boo xam ne bëgg nga ku ko siiwal, wala événement yoo xam ne bëgg nga ku ko siiwal, boo fi ñëwee danañ ci jëflanteeg yow, ñi nga xam ne ñoo yor loolu, jëflante goo xam ne gu mucc ayib lay doon, te lépp rek di tegu ci principe akuk taalibe akuk dimbalante rek. Sëñ Abdou Lahad, kon xam
Jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Ba Majalis, loolu yaakaar naa leer na nañ mbokk yi. Kon ku ci bëgg sa diine ñoŋ, sa àdduna ñoŋ, sa àllaaxira ñoŋ, fexeel bay taxaw ak di seetaan Touba TV, ndax programme bi fi am mooy programme bi nga xam ne dina jagal sa àdduna waaye dina jagal sa àllaaxira, mbokk yi. Te loolu beneen télé bu dul Touba TV jortees na lool ne bu ngeen ko fa demee du ngeen ko fa fekk. Kon mën ngeen di ko kal ci Touba TV ngir defar seen àdduna waaye defar seen àllaaxira. Sëñ Moustapha, sëñ Jiili wax na ko ci biir ay waxam, tudd na baatub xéewal gi nga xam ne sëñ Touba da koo doon. Sëriñ bi xéewal la gu Yàlla wàccee ci kaw suuf, waaye laataa mu ko fi wàccee.